Ñu ngi sant Yàlla moom mi jéggale bàkkaar, di nangu tuub, di ko seedal ne moom dong mooy buur, nguuram ngi bokk ak kenn. Seen Muhammad jaamam la, ndawam la, nak Yàlla doole xéwal ak bu njëkk saxaabaam. Maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali ragal Yàlla, di leen fàttali ne waxoon nañu ci ay saxaaba yoo xam ne benn aaya moo soppi seen àddina, ñu nekkoon ci safaan, bàyyi ka dem ci lu baax. Aaya boobu moo nekkoon ñu jàng ba yàgg ñu ne alam yaani, di liir ba Yàlla wax ne xanaa jotul ñu dellu seen boroom, ñu daal di tiit tuub. Tuub googa nag Yàlla dakaa nangu. Kon lan mooy tuub? Yow mi nga xam ne yëg nga ni jot nga dellu sa boroom, tuub mooy Yàlla moo waxal boppam ne tuub daal ca Yàlla mooy ñi nga xam ne, te bi may nangu mooy ñi nga xam ne dañoo def ñaawteef te ba ñu koy def xamuñu, maanaam defuñu ko ñi maa tey, muy benn. Bi seen xel ñëwaatee itam dig di taluñu, dañoo gaaw tuub ci saasa min xarib. Benn bi nga koy def xamoo ko, bi nga xamee ne tuub jot na itam dangaa daal di tuub ci saasa. Nekk ko fi duut occasion pour lekk la leen reesal, déedéet, dangaa daal di tuub ci saasa. Yàlla ne fa ulaayka, ñi def loolu, ñi mel noonu, yatubullahu alayhim, dinaa nangu seen tuub. Mu dugalaale benn message bu am solo nag, mooy mënu leen maa nax. Yàlla ku xam la, ku xereñ la. Maanaam boo defee sama xel ci ne da ngaa bëgg a nax Yàlla, Yàlla teel na la alerté ne mënoo maa nax, li ngay xalaat lépp xam naa ko. Bu tuub bi dëggoo nag dama koy nangu. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mbokk yi, ñi nga xam ne dañoo def seen xel ci tuub, yàlla nañ Yàlla yërëm ak ñoom ñëpp. Ne tuub day du baatu tuub naa rek astafurlaa, déedéet. Nga di ko wax ci sa làmmeñ rek pour ne man dellu naa ci Yàlla, rëccu naa. Tuub gi dafa am lu mu àndal, mooy ay condition. Condition yi nag da caa bokk. Moment bi ngay tuub yow wóor na la ne moom lu bon li tax ngay tuub moom doo ko defati, loolu moom da nga koy régler, teel a régler. Mu wóor la ne yow lii moom ba pare nga ci. Li waraloon bàkkaar bi ak li waraloon tiitaay gi, wóor na leen moom loola moom la passé la ñuy waxati. Loolu d'abord day ne sa xol ba fees ci dell. Non seulement loolu dootuma ko defati, Mais lu poussé ma di ko def sax dama koy sori. Bu doon ay àndandoo la, ñooñu da nga leen di baax. Bu dee ay mbir la yoo xam ne ñoo la ci dugaloon, mbir yooyu da ngay tàggoog moom. Mu des nag lële, bu ci sam xel demee du neex, day naqari, da ngay mébét sax nga dee woon bañ kaa def. Loolu mooy dëgg-dëgg réccu. Waaye sam xel bu ci dara desee ne boo amee occasion def ko tuuboo, da ngay naxee te sa bopp ngay nax, naxoo Yàlla. Kon la passé, réccu gi na wér que ne dootaa defaat lu ñu mel. Non seulement doo ko defaat sax, mais yaa ngi am ker sa diggante ak sa borom, noo mën a defee jëf jële wala wax jële, yaa ngi ci rus, yaa ngi ci tiit. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy li des sa dund moom, wóor na la ne dellu ci moom ñu tëral dina dagg cër par cër moo la ko gënal. Yàlla xam ne loolu ci yow ne dootoo ci dellu ba mu jeex. Ñett yi daal mooy sarti tuub yu dugg yi yu ñu xam. Waaye mën nga cee yokk ne bu fekkee ne nag dangaa jalgati woon yëfi jàmbur, bés bi nga tuubee nag loola lewatuloo de. Su fi nekkee delloo ko ko, bu fi nekkul kay la ñuy wax. Waaye bu doon digg woo tibbala sax, te mu wóor la ne danga kaa falsifié woon ci ay këyit wala guddi nga puus, parce que am na ñoo xam ne dañuy fekk diggu jàmbur ñu dem fa guddi puus ko. Am ñoo xam ne ay piqueti jàmbur, buñ xaaree ba yoor yoor kenn nekk fa, ñu dem dindi piquet yi. Loolu lépp am na fi. Yooyu nga defoon nag dañ koy delloo, ndax mu ngi fi ba léegi. Bu dee xaalis bu des la itam na dellu, boo jëndoon ay nag itam mu jur na dellu. Maanaam nga tàggoo ak loolu lépp muy àq yi daal ba mu set wecc ci yow. Way laa nga dem ca borom àq ja sukkaraam, ndax mënoo koo fay, ñaan ko mu jéggal la ko, nga wax ko lépp ni mu demee. Bu la jéggalee rek wàcc na, mais bul ko nëbb dara. Mën nga kaa fay, fayal. Mënoo kaa fay, na la baal. Bu la nee duma la baal nag, nga gàll saw loos di liggéey di ko fay, yàgg say mbokk. Abu Hurayra nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku amee sa mbokk am tooñ, xoola fi mu commencé, te loolu ñun lañ gën a ñàkkal fayda. Ndekete am na tooñ yoo xam ne ci bàkkaar yu ngande yi du alalam, du suufam, mais deram nga yàq. Mu commencé ci nga yàq deram. Kon tam tuub ga valable ci matériel bi day valable ci der bi. Deru jaam bi nga yàqoon, demal fa nga ko yàqe woon, nga setale ko fa, ragg ko fa. Bu sikki sàkk ndax yaa ko wax, nga ñëw ne ko man maa ko wax. Bu lay jéggal mu jéggal la. Ku ameel benn àq ci sa mbokk ci yàq boo yàqoon deram, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax de, Abu Hurayra day nettali rek comme ni may nettalee man, ci deram. Mu doog a ñëw ne aw shay'in, ak leneen lu mën a doon. Kon der bi am na solo de. Gaa ñi yàq der gi nañ ko moytu. Ñaata ñoo toog ci garam place di yàq deru jaam yi? Te jaam yi li ma ci gën a yéem mooy boo ko nee kooku lu mu la def, wallaay du la wax ne lii la ma def. Dafa bari tiitar goo xam dafa bari tiitar rek, yàq der la. Nan la baree tiitar? Dafa fuuy, dafa yëg boppam. Pourtant du lu ndaw de, ndax yaa ngi yàq deram ci fu ñu koy terale, nga bëgg a wan nit ñi ne kooku dafa foo, ndax rek say sauvegarder say intérêt yi bopp. Waxuma laa nag ngay jël ay tuuma yu garaaw nag di ko teg ci kawam, te bu ñu la nee indil lay ba nga sës, da nga naan déggoon naa ñu ne kii moo ko ne, kii moo ko ne, kii moo ko ne. Yooyu nañ ko lijjanti, lu garaaw la. Ku yàq der doomu aadama ba dem yomal xiyam te balu la ko, doo dugg dafa yow. Bu dee ak tooñ la, da nga koy delloo. Yonte bi nee na bu ñu demee yomal xiyam, ku ne day fay ki mu ameel àqam. Su amul lu mu ko fayee, tuyaaba ya mu amoon waroon a dem àjjana, ci la ñuy jël fay boroom àq ja. Su amul tuyaaba, ñu wàññi bàkkaaru ka mu ameel àq, sëf ko ko moom. Yàlla na ci Yàlla muccal, yàlla na Yàlla muccal, yàlla na Yàlla muccal. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim, innahu ta'ala jawadun karim barrun raufun rahim. Ba Yàlla ne xaar bay waaja dee ne tubtu, Yàlla ne oh. Ak ki nga xam ne nag dem na ba faatu Te tuubul, dama koy considérer mu bokk ci yéefar yi. Ñoom ñëpp nag am na fu ma leen pareel di leen fa xaar. Yal na ci Yàlla muccal. Mbokk yi, kan moo xam ñi ñu robi fan yi, kan moo ciy topp ba démb? Kenn xamu ko. Est-ce que ku nekk waroon ngaa xalaatal sa bopp ne mën naa cee topp? Waaw waaw. Boo nee mën naa cee topp, lan la war a indil? Kon naa gaaw defaru bala maa dem. Ah, loolu mooy boroom xel. Ki amul xel nag moom daa jàpp ne ñeneen ñee ci topp, waaye moom bésam ñëwagul. Yàlla wax ne waxuma sax ngeen tuub pour rëcc, waaye léegi sax amatul négociation. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi ma gëm, mu ne tuubu, tuub leen laa wax. Waaw, xoolal kilifa gu toog ba yàgg muy wax di santaane, kenn deful, mu jóg nag daan ne def leen, mais doo def. Dafa ne tuub leen laa wax, ilallah, jëm ci man, tawbatan nasuhan. Waxoon naa leen mooy tawbatan nasuh. Mu ne bu ngeen ko defee day mën naa leen a baal seen ñaawteef. Nga ne ko yépp, mu ne la yépp. Boo ñu ko baalee ba pare, mu ne dama leen di yóbbu àjjana. Ak bàkkaar yële, mu ne yooyu soppi naa ko, ay ñaawteef la woon, léegi lu baax la, àjjanaa ngi nii, dugg leen. Waa buur bi baaxul. Xanaa foofu doyoon na, mais mu nekk fa naan laan àjjana yoo xam ne soo fa duggee, ooy ni mu neexe, ni mu rafetee, dafa am ay ndox, dafa am ay palais. Waaye Yàlla daal baax na daal, Yàlla daal ko baax la, Yàlla daal ko baax la, Yàlla daal ko baax la, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba léegi doyalul. Mu ne bés boobu boo fa duggee di nga xam ne Yàlla du leen bàyyi, du bàyyi yonentam. Su ngeen fa duggee, non seulement làmpa yi dafa leer, mais yéen sax da ngeen di am leer, yéen ñii. Yow mi dafa ñaawteef, yaa ngi tiit naan bokk, Yàlla ci nga, maa leen defal ay leer. Foo jaar mu mel ne projecteur bu ne ci yow di tàkk. Xanaa doy na? Yàlla ne bàyyeeguma leen. Am na lu sa xel di dem. Ñi am leer ñëpp ñëw ci Yàlla, ne ko Yàlla, leer gi na mat. Xam nga lu ñuy tiit, mu nangu ko. Yàlla na leer gi gën a mat. Lu seen xel dem, ñaawteef, Yàlla baal ñu. Xam nga foofu jaratul baal, mais da ngaa tiit. Lépp Yàlla moo koy nettali. Yàlla ci Yàlla boole. Yàlla yokkal ñu suñu leer. Yàlla baal ñu. Ay waay, Yàlla mën nga lépp. Waaw, mën na lépp. Jaam Yàlla yi, Yàlla dafay nangu tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Te mu ne na ngeen tuub, parce que Yàlla nee na kenn xamagul fooy génne àddina. Diw de moom këram la génne àddina, diw hôpital denc nañ ko, diw ak diw suul nañ ko. Mais yow, est-ce que xamoo ñu génne àddina te kenn gisu leen ba léegi? Loolu Yàlla moo ko xam. Comme nag yow xamoo kañ ngay génn ak fooy génn ak nooy génn, préparé wul léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënkal ñu wax ji nga xam ne suñu borom moo ko wax. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha, suñu borom dina nangu tuubu jaam maa lam yugargir. Kon bi ngay waaj a faatu te xam nga ne da ngay dem, tànk yaa ngi jóg, loxo yaa ngi jóg, bët yaa ngi xef ak xippi. Yonent bi nee na boo tuubee Yàlla nangu. Limite bi daal mooy boo demee nag bay xar-xar yi, mooy ruu gi génn na, xër-xër topp ci. Yonent bi nee na c'est trop tard, parce que amatoo force pour wax dara wala pour def dara. Yal Yàlla muccal, yal Yàlla nangu suñu tuub, yal Yàlla jéggal, yal Yàlla fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum majid. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala qawmil kafirin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lisa'iril muslimina wal muslimat al mu'minina wal mu'minat al awwalina wal akhirin al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Yaghfirullahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat.